Jërëjëf Yacine, ñu gërëm bu baax Mouhamed Ali Mouba ci réalisation bi. Pencoog RFM tey jii, marché bi la ñuy bëgg a waxtaanee rek ak situation bi ci léeg-léeg da ciy baax rek ñu daal di yër marché bi, xool gaa yeeg na nuy jaayee, njëg yaak na mu tëddee. Donte nag léeg-léeg gaa yi xaw a fàtte yooyu, waaye yu am solo la. Réglementation di yoonal li ñu ci tëral, njëg yi nga xamante ni téye nañ ko, te ndax loolu lépp ñu ngi wàccu ak moom, surtout nag soble bi nga xamante ni bari na bayre lool jamono yi. Ak ñun ci jokkoo bi, monsieur Bamba Ndaw, directeur du commerce intérieur. Sëñ Bamba, ñu ngi ziar bu baax, Ndaw.
Ñoo ngi ziar bu baax, sëñ Assane. Ngeen def bu baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Ci kanam tuuti ñu am El Hadj Momath Cissé. Ablaye teewagul bu Ascosen. Sëñ Momath, voilà, Ablaye nee na yegseegul moom sëñ Cissé. Monsieur le directeur, d'abord marché bi nu mu tëddee, njëg yi ñu homologué naam, waaye wàllu surveillance bi, parce que booy déglu ak jàmbat yeeg nit ñi ci marché bi, dafay mel ni daal, ngeen baal ma, parce que xëy na yéen a ngi ca ci lu nu gisul wala yëgul, mais dafa mel ni daal dafa am fenn foo xamante ni ci wàllu contrôle beeg may gët gi dafa des.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Loolu lu nga ko waxee rek, perception la rek bu nit ñi am ci yaakaar loolu, mais ñun duñu jóg ci nekk ci contrôle bi, nekk di surveiller marché yi, affaire yooyu. Ndax ci wàllu boobu dañoo doota dolli ay jumtukaay, dolli ñu ay nit ñoo xam ne ñu gën a jàppale ci mooy volontaires yeeg yooyu. Dañu jàppale ci wàllu surveillance bi ñu jëm ci wàllu marché yi. Dafa fekk ni nag nit ñi bu benn phénomène amee, dañ ciy laawaale na naan njëg yi yëpp. Njëg yi. Donc benn phénomène day am ci benn produit, mais dañuy laawaale naan njëg yëpp yëg nañu. Mais ci fin présentement ni, à part soble si nga xam ne fan yi am na tuuti jafe-jafe, yeneen prix yëpp dañoo stable. Loolu nag da ngeen xalaat ni xam ne dafa fekk ni état bi ci wàllu boobu ci derrière dafa def liggéey bu mel am solo. Mooy subventionné produit yu bëri. Ci wàllu mburu mi, li mu stable nii dafa fekk subvention bu am doole moo ngi ci wàllu blé bi. Suukar si, boo ñu gisee mu stable nii, dafa fekk état bi jàpp ci bu baax ci wàllu droit de douane, wàññi ko ba mu baax, ba mu mën a yegg si niveau boo xam nit ñi dinañ ko mën a jëndee nii. Wàllu boobu yu mel noonu la état di def, boo xam ni mbir mi ni en amont li ñuy liggéey, nga xam ni yow tënk nañu ko, xam ni jàpp def ay mesures yoo xam ni day soutenir bu baax prix bi, moom xam ne arrivé au consommateur. Day nekk prix yu jàppandi boo xam nit ñi duñu jàpp, duñu gis loolu, dañuy jàpp ni xëy na waaw, mais jàpp liggéey bu am solo mu nekk derrière di surveillance baa ngi si toujours, on est toujours présent sur le marché pour voir que ni am niveau yoo xam ni nga xaw prix acceptable.
Très bien.
Jamono ji nag am nañ benn problème boo xam dañ koy nangu, muy soble si. Am nañ si ay jafe-jafe ndax njëg mi yegg na niveau boo xam ne normal. Lu ko waral mooy offre bi moo wàññeeku. Bu ñu xoolee daaw ci ak période bi ba ne ba jubla ne weer des màggal, tamit phénomène bi amoon na. Donc lu koy indi moom mooy ni bu fekkee ñun fekk sànq ñoo ngi sukkandiku suñu production locale, du am jafe-jafe. Mais période bu nga xam ne ñun nawet dugg si na, ñu war a dem jikkaandi suñu soble, fekk tamit marché international bi am jafe-jafe. Ñun tamit day répercuté wu si ñun. Répercussion boobu nag.
Mais comme daloon nañu daaw, nga baal ma, lu tax mëneesul woon di xalaat beneen formule boo xam ni dinañ ko gàttandu ren?
Loolu yëpp ñoo ngi ci jaay ne ndax tamit xëy na ñu ngi xoolaat méthode de régulation. Mais dañuy xoolaat ni spéculation bu mu am nii ci lu mu liy jafe-jafe ci am ci soble si. Moom lu mel noonu moo am ci ceeb bi. Ndax xam nga ceeb bi tamit dégg ngeen ñu naan Inde tëj na frontière am ci wàllu ceeb bi. Lu mel noonu moo am ci soble si, ndax tamit da ngeen dégg ñu ne Maroc dafa tëj frontière am ci wàllu soble si. Dégg ngeen ñu naan Hollande récolte bi dafa am retard. Ndax lii yëpp lu ko indi mooy dafa am lu naan changement climatique. Changement climatique dafa am ëpp benn impact bu mu am négatif sur les productions, céréales production yi. Loolu nag moo am ci ceeb bi, am ci suukar si, am ci soble si. Dañ ko dul xool rek, mais boo xoolee suukar si, lu mu doon production lu mu dafa mondial dafa wàññeeku. Ba ñii ñu Sénégal, pour ñu mën a am jàppandiku si suukar si mooy yegg si prix bu am normal, il a fallu ñu revoir suñuy droit de douane, wàññi ko bu baax, ndax cours bi buñ ko appliqué woon day cher lool. Ceeb bi, dégg ngeen coow li ñu ci am ba Inde dem ba ndin tey ci frontière am, ndax tamit li may wax ni phénomène bu mu am nit ñi am ci soble, loolu moo am ci kii, ndax production yi moo wàññeeku ba ñoom tamit dafa restreindre. Ñun it soble si dañ toll jamono joo xam ne dañuy dem jëggaani ko. Dañuy dem génn wuti ko, ba ñuy dem wuti ko nag cours yi yéeg. Buñ ko bëggee indi, cours bi déjà 20 euros nga koy jëndee sac bi boo xam ne transporté goo dafa goo dara, jàpp nga ni kon bu waree ñëw si fi dinaa si yenn prix. Moo tax ba ñu xoolee gis ni kon ni si wàllu boobu Maroc moo gën a am prix bu jàppandi, Ñu déployer yi def le tout pour jëli ji léegi fexe ba am benn couloir boobu mooy soo xam dinañ fa am quantité bu doy boo xam dañ koy jëlee Maroc bu dugg ci marché mun a am abaisser les prix.
Ok.
Stabiliser.
Kon soble boobu mu ngi ci yoon wi wala?
Waaw, incha Allah, boobu moom balaa yàgg mu dugg si, ndax tamit ñoo ngi demal màggal gi. Te jàpp na ne faw mu am soble su doy, incha Allah.
Oui, c'est vrai que am na soxla yi jàmp, waaye li gën a ti mooy de façon structurelle ñu ànd ñun ñëpp nag, parce que Sénégal boo fi wax aussi nit ñi dañu am impression ni benn wet rek lay demee, alors que ñëpp la. État bi bu fekkee ni contrôlé wul, subventionné wul, mbay du am. Waaye baykat itam bu newul ci tool yi, wok loxo yi du dox. Donc ku ne am nga ci wàll boo ci war a jouer, nees mën a def ba renforcer la production locale.
Loolu la problème bi mooy fu ñu toll nii, jamono ju ñu toll nii, ku nekk dafay jublu sa boppam. État yëpp noonu la indi. Donc suñu production locale yi baax na. Lan moo des? Xëy na xool léegi si les tout ce qui est pour action après post récolte yi. Xool dem na leen mën a mettre en place des moyens yoo xam ne mën nañ gën a conserver les produits. Xool leen moyens.
Ak yokk volume bi li ñuy
yokk volume bi, gën a emblaver des terres, gën a yokk.
Éviter les pertes aussi.
Éviter les pertes. Éviter les pertes mooy loolu foo ñu leen ñu mettre en place des infrastructures de stockage yoo xam ne mun yu adéquat, yoo xam ne mun na tax nit ki mun a jël produit denc ko pendant diir te du ci am benn pertement. Mais bu fekkee ne dañ bëgg continuer di ko def comme ni kon maam yi doon defee boobu ba léegi tamit, loolu day am ay jafe-jafe.
Mais et le grand marché d'intérêt national?
Le grand marché
Lan moo tax duñ ko jëfandikoo ni mu waree?
Ñoo ngi koy jëfandikoo te boo xoolee
Par rapport ak conservation.
Boo xoolee ci tabaski bi di moo nu ci génnee ci lu bëri, ndax tamit ñu bëri ci leen ñëw conservé ci, denc seen ay produits ba mu génnee lépp. Donc cheminement la, xam nga nit ñi da ngeen di tàmmal benn mbir ba ñu gis njëriñ bi doogaa ci gis, ndax day lu bees la ci ñoom ba léegi. Ba nu ñëwee ren, gis ni ah, lii de am na possibilité bu ñu fi am fii la, dugal nañ seen ay produits, gis nañ bon ci te génne nañ ko ci, amu ci woon benn jafe-jafe. Ñoom xam ne ni kon gis am na lu leen njëriñ. Donc nit ñi da leen habitué benn affaire ba ñu gis ni gis njëriñ, ñu fekk ci la. Yooyu yëpp yu ñu teg la en place. Jàpp nañ ci yooyu la ñuy mën a wékku pour ëllëg mën a xool, ndax on a une bonne production. Reste maintenant à ce que les travaux, tout ce qui est post récolte, ñu gën ko travailler, gën ko améliorer, bu mun a tax tamit ñu gën a mën a autosuffisant, gën a mën a téye suñu wàllu ci suñu bopp si wàllu jëm ci wàllu spéculation yu mel na ay soble, ay ceeb ak yooyu yëpp, ndax foofu leen mooy la ndax metti na à chaque fois ngay dem ci marché international bi, ci marché international bi tu n'as pas toujours les coudées franches pour mën a gérer nu ko bëggee. Da ngay subir toujours le marché.
Non, yoon woowu kay bi ñu ko waree nag wàññeeku, xalaat beneen yàgg na. Xam nga toujours da ñun on est toujours dans le jàmbat, alors que dañoo war a nekk dans le wut pexe. Waaw, xam nga on parle de changement climatique, on parle de guerre par-ci par-là, de nangam. Donc yaa xay timbulaana ci gàttal, nañ leen wàññeeku ci jublu ci mbayum local gi, jublu ci consommer local bi, gën koo dooleel. Defe naa ne moo gën ñuy jàmbat rek.
Loolu ci wàllu boobu sax ministère bi am mettre na en place waaw nga xam ne di nga ko lancé à partir de d'octobre, boo xam ne dañuy consommer local bi, surtout demander à ce que ñu gën ko valoriser, gën ko may cër, ndax tamit Sénégal dañu xeeb lu ñu am, dañu xeeb lu ñu yor, te jàpp nañ ci fu mu toll nii buñ ko dooleelu affaire yooyu tant que di wékku ci marché international mu wóorutul, ndax fépp la, ndax di phénomène yoo xam ne da nga koy dégg fii tey, nga dégg yaa ngi inondation yi déjà yu am ni Chine, nga xam ne effet yu mu war a am. Am na, gis naa ko opérateur économique bu demoon na fi di ba Chine neen ndeysaan di wuti soble, amu ko fa. Donc pour te dire que situation la boo xam ni c'est mondial. Donc far rek ñu gën a ñu xoolaat ñu nu toogee suñu toogaay, mën a xam ni ëllëg li ko ëllëg ñu mën ci tekkaat ci déwén naan non, c'est-à-dire nangam.
Am na solo.
Loolu war a jël waat xoolaat suñu toogaay. Régulation bi ñu mën gën ko xoolaat, xoolaat bi yenn infrastructure de post récolte mu doon a mettre en place pour permettre à ce que suñu production locale bi xam ne pour l'instant doy na, mais ñu gën ko étaler, nga xam ne dinañ mën a couvrir, ndax bu fekkee ne dafa produire, béykat bi xëy na mu soxlaam ay soxlaam jàmpam taxaw, mu jël bazar de production am, ëllëg ci biir lii la ñuy dund. Donc faut ñu réfléchir à ce que la xool béykat bi xam ne yéen li yaakaar ci production bi la nga ci mën la mën a tegee, mu xam ne mun na étaler un peu ses productions, mun ko étaler dans le temps, mun jël temps ñu xool ko gën ko étaler. Loolu yëpp day mën a tax ñu gën a suffisant, gën a moom suñu bopp ci wàllu boobu, ndax tamit di jéggaani saa su ne situation yi li ñuy dund. Donc faut que ñu wékku ci lu ñu am, gën ko ñoŋal.
Dëgg la, foofu la souveraineté alimentaire gi ñuy wax di amee solo sax quoi. L'importance, waaw, wax ji baax na, waaye ñu defal ñu jëmmal ko, ñu jëmmal ko.
Jëmmal ko te tamit lu ngay wax ne ce sont des actions concertées, du état rek.
Oui.
Ñëpp la. Béykat bi.
Dëgg la, ñëpp ci war a am wàll. Réflexion moom bu amee rek na ñëpp indi seen xalaat.
Ñëpp a si war a sentir concerné, parce que ñëpp war a xam ne lii dafa jot ni ñun ñëpp suñu wàll boobu, képp kuy Sénégal nga xam ne ah, jot nañu war a xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu jox leen diggante, ndax mais bu fekkee dañ jaay ku nekk ne croiser les bras ni ah, état ma war def tam, commerçant bi ni non, comme état kii béykat moo def, du loolu. Ñëpp ñooy àndandoo Jublu ci loolu ñëpp.
Dëgg la, mais état comme moom mooy organiser mooy jiitu. Na ko def de façon permanente rek, waaw. Ngeen bañ a bàyyi yéen it ba problème am rek ngeen soog ne fàttaliku ne gaa yaa ngi.
Ñu ngi am duñ sa attentiste, mais dañuy prévoir. Mais li ngay wax ni gars yi tamit dañ la dul topp ci mouvance boobu. Dafa ci nekk ci kii. Ngeen topp leen ci mouvance bi mooy xaw a jafe, mais dañuy ñu ngay def nii émission moo tax yi mel nii ñuy instant dina expliquer lu xew. Te mën a tax ñu tamit ëllëg ñu fekk ci lu ngay def.
Oui. Am na solo. Maintenant fileeg booba li fi xew di wàllu prix yi ci marché bi jéggi dayu lool. Xam nga kilo soble 200 ba am na sax waa Fimela yu ne ñoom gis nañ ko fa ci 260 dërëm. Est-ce que laajul ngeen jël état jël dogal boo xamante ni danay fixer mbir yi wala plafonné ko fenn fi ba lii romb? Parce que nag yenn yi moom kuy jaay kilo soble 1500, 1300, kooku gendarmerie sax moo waroon ñëw buub say bagages yóbbu la.
Loolu dëgg la. Am na dëgg la ne am na tuuti pratique spéculative yi ci nekk. Loolu dëgg nañ ko. Waaye lu mu tey mënu mos a dégg, mais mos naa ko déggee fii bu ne buy taw tamit kenn du fa weer. Ndax fu ñu toll nii problème bu nu am mooy problème mu offre. Donc ñun lu ñu gën a yitteel mooy fexe ba améliorer l'offre. Boo améliorer offre.
Da ngeen di bañ génne yar bi rek gars yi daw def rétention nëbb lépp.
Boo génnee yar gi nag lii ñuy gis naan ñu ngi koy jëndee 1000 francs.
Doo ko gisati sax.
Waaw, ndax ma situation yi gën a métti ngay créer, moo tax leen ni ñuy fexe ñun dans un premier améliorer.
Mais commerçant yi tamit xanaa ngeen woo waaraatekat yi ñu jàppale leen ñoom tamit, xanaa nag ku gëm Yàlla ragal ko nag.
Am na ñu ngi ci góorgóorlu.
Def ñenn ñi quoi, du ñëpp.
Boo xoolee ci week-end bi, il suffit que ba stock yooyu commencé dugg, xëy na ñu ngi wax 1200 affaire bi, léegi yaa ngi dégg ay 1000 francs. Donc mën commencé ndax stock moom. Bu production bu commencé dugg rek, offre bu commencé nga gis prix yi day commencé wàcc. Donc fu noo tax ñu fu ñu toll nii ñoo ngi def ay action pour demander à ce que en priorité conteneurs yi ak si ñu dugal leen gaaw. Démarche Maroc bi bu ñëwee dana gën a tax jënga prix yi balaa yàgg ngeen gis mu wàccaat comme mu ñëw, ndax tamit ce sont des denrées périssables, ndax nit ki amul benn intérêt téye produit bi.
Denc ko comme ça, oui.
Ñoo ngi ci nawet.
C'est vrai.
Soble si bu tawee yëpp day yàq, donc ça fait ñoom bu bëree suñu loxo rek dañ koy jaay. Donc ñàkk-ñàkk yi bu mu am nag ci jamono ji moo waral xëy na yenn pratique yi yenn yooyu ñoo ngi ci jublu. Ñoo ngi mais jàpp na ni ba fekk mu ngi dugg si rek léegi ngeen gis prix yi incha allah.
Incha allah, jërëjëf, merci beaucoup monsieur le directeur.
Jërëjëf sëñ.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Bamba Ndaw, directeur du commerce intérieur, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. El Hadj Momath Cissé, vice président ASCOSEN, mu ngi ak ñun moom it, ñu jeexale ak moom. Sëñ Cissé, ñu ngi lay ziar.
Assane, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf. Situation marché bi d'abord lañ doon waxtaane, xaw ma ndax doon nga déglu waxtaan bi ci njëlbeen ak ni nu daanaleeg directeur commerce intérieur, mais daanaka moom neen daal njëg yi nu homologué moom ña nga fa woon, donc soble bi rek mooy problème bi jamono yi.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Di wax ne ñun ñooy dem ci marché bi, moom nag moo war a saytu njëg, waaye aussi layal na même problème yi nga xam ne mën nañ koo jànkonteel. Parce que boo ñëwee ci sucre en poudre, nee na y a de problème d'approvisionnement. Qui dit problème d'approvisionnement dit problème de prix, applicabilité des prix. Tey boutique boo dem, sucre en poudre 700 francs lañ koy jaayee, te waruñ ko woon jaayee prix boobu, 675 fii ci Ndakaaru lañ ko waroon jaayee. Loolu maa ngi leen di ñaax. Vraiment ñu jóg ci. Layal na ceeb bi. Li mu wax dëgg la. Ceeb bi nag dafa am subvention boo xam ne ñu ngi koy def, muy di compenser la différence ba prix bi du yokk.
Maanaam xaalis bu état bi di jël gàddul ko askan wi.
Gàddul ko askan wi.
Waaw, as lëf lu mu cay gàddu, waaw.
Importateurs yi.
Ba moytu.
Ba prix bi du yokk. Waaye may ñaan nag état. Parce que dégg naa ay rumeur ne ñoom fayeguñ leen, te buñ leen fayul danañ téye seen loxo. Te buñ téye seen loxo, prix bi dana yokk.
Ñan ñoo wax loolu? Commerçant yi mag yi.
Commerçant yu mag yi. Ceeb bi nga xam ne moom la ñuy bay fii muy local. Si concertation nationale, président de la République joxe na injonction que ñu fay 30 francs par kilo pour que ñu booster la production. Ba tey amul, ça fait trois saisons yoo xam ne campagne la, ba tey fay xaalis bi du. Ça veut dire que la production locale du yokku, te pourtant production locale ñëpp nangu nañ ne moom lañ war a booster fi mu toll nii. Loolu problème la, foog ñu dul ci baaraam. Léegi boo ñëwee ci li nga xam ne mooy àllakala ji muy soble si. Yow sax wax nga ko, fotaat mag war a koo def. Nee na amoon na fi daaw.
Amaat fi ren. Moom nag prix lay xool. Am na koo xam ne mission mooy fexe ba marché bi am en quantité, en qualité et d'une manière permanente. Mais kooku waroon na fexe, xaw ma fexe na ko, xaw ma fexewu ko, parce que faut comprendre que technicien dafa am, mais décideur dafa am. Technicien bu fekkee ne dafa wax kilifaam ne ko lii lañ war a def, te kilifaam bi jëlul décision bi à temps, lii mën na fi am.
Bu dee loo xamante ni nag dafa bette, maanaam ñu jékki-jékki rek dérèglement bi jógewul sa kër yow, waaye ci kër dëkkandoo yi, maanaam sur le plan mondial, ñi la daa approvisionné ku mel ni Maroc, Hollande et cetera, loolu xëy na ak defaru ak rattrapage fi xaj de. Defaruwaat.
Bettewul, Alassane.
Ah bon?
Ndax depuis Tabaski bi. Depuis Tabaski bi la producteurs yi augmenté seen oignon local. Te quantité baa ngi fi woon. Ñun ñu wax leen ne jël leen arrêté. Fixé
Njëg bi.
Prix. Defuñu ko ñoom ministère.
Lan ngeen proposé woon comme prix ñu arrêté ko fa?
Mais ARM, agence de régulation des marchés.
Kilo bi.
300 francs Borchamp la ñu waxoon. Dara amu ci. Te ñoom bañ koy def réunion ba, producteur yaa nga fa woon. Nangu loolu, génn def leneen. État toog di seetaan. Loolu tax na ba bi Tabaski bi di def une semaine, déggoon nga fi 10 000 tonnes yoo xam ne dañ ko waroon autorisé. 10 000 tonnes yooyu duggul parce que li ñu jël dañ ko yéex a jël. Mais loolu bu la dalee. Te waa Maroc ay relation yi, man ba ma juddoo ba léegi relation Maroc gisuma benn problème am ci. Camion Maroc yaa ngi ñëw di indi seen bagage. Ñun ñaanoon nañ Maroc 10 000 tonnes, mayoon nañ ñu ko, encadré ñu ko une semaine, 3000 tonnes xaj na sax moo dugg. Mais nga jël waroo toog ba tey jii nga xam ne demagoo Maroc, ba nga waroon dem Maroc yàgg na. Soble mbay buy jeex ak importation, da nga war a fekk mu roofaloo. Bu roofalooyee, prix bi du yokku, surtout local bi.
Boo ko roofalee tamit, waa fii commencé duñ la may jàmm.
Déedéet.
Waaw, ngal-ngal gi fu ne, c'est-à-dire nañ waxante dëgg, monsieur Cissé.
Duñ la may jàmm, mais da nga yow état.
C'est-à-dire nit ñi ñoom boo leen ko yombalee ne leen wéy, on va vous encadrer, ngeen def mbayum local mi, après ngeen yombalal ko Sénégalais yi, ñoom ñu foog ne dañ cee war a jaare tekki, maanaam dem ci Makka, tabax ci kër, wut ci 4x4. Mais waaye quand même nit bénéfice yi Sénégalais di wut moo jéggi dayoo.
État dafa war a taxawaayee njaaxaanaay. On est plus de 18 millions de consommateurs. Producteurs yi matuñ loolu. Kon fi ñu toll nii njaaxaanaay lañ war a taxawee. Mais boo xoolee Sonsa bi nga xam ne moom foofu moo koy génnee. Am nañ ci 30 000 tonnes ci li ñu wax. Pendant un mois ñu ngi jaayee lu leen neex, état di xool. Am na koo xam ne seen reportage wax na 19 000 francs, barki dee bu Potou 20 000 francs le sac.
Le sac.
Bamba lim wax dëgg la. Boo xaaree ba fin bi nga indi ñu def rétention de stock. D'accord naa. Marché noir, mais ca début ba ngay jël arrêté. Jox leen li nga xam ne moom lañ yelloo. Commerçant bi nga jox ko li mu yelloo.
Oui.
Man nga jox ma li ma yelloo. Waaye nag ren moom.
Équilibré mbir yi quoi.
Équilibré amu ci. Consommateur bi daal moo ci dee. Mais am na beneen phénomène boo xam ne foog ñu waxtaanee ko, parce que si concertation nationale bi, ministère de la santé moom waxuloon dara.
Très bien.
Dafa bi ko président posé question, daf ne dina ñëw dans un mois. Te contrôle économique.
Ministère du commerce.
Non, santé.
Lan moo waroon ñëw?
Mais commission santé, parce que pharmacie yi boo leen xoolee fi mu toll nii. Mais ministère du commerce am na droit contrôler leen, mais il y a toujours des
Ah d'accord, yaa ngi ci garab yi léegi.
Maa ngi ci garab yi.
Voilà, dama xam nga soble bi comme dafa bari bayre. Voilà, waaw, mais wax nga dëgg.
Waaw, bëgguma ñu def Médicament yi war nañ ko fi mu ne xolaat.
Médicament yi itam am na solo, waaw.
Parce que askan wi ñoo koy jënd. Loolu c'est très important.
Lan mooy problème bi ci médicament yi?
Mais parce que contrôle bu amee, toujours il y a des problèmes entre pharmaciens et ministère du commerce. Ñii naan waru leen ma contrôler. Ñii naan war naa leen contrôler, ñuy dem ci yoon ak yëpp.
Ñan ñoo war a contrôler pharmaciens yi?
Mais ministère du commerce war na mën a contrôler pharmacien parce que moom mooy contrôler les prix sur le plan national. Léegi ñu dem ci frais scolaires yi. Loolu itam buñ ko fàtte, école ngi ubbi léegi. Commission bi am na lu mu waxoon ne nañ ko teg, mais ku parent d'élève bu dem te école bi nanguwu ko, mais nañ ko dénoncé.
Maanaam wàññite frais yi.
Wàññite frais yi.
Appliqué wuñ ko.
Appliqué wuñu ko. Tant que dénoncé woo wax ci rajo bi, duñu ñëw à la raison. Donc ma invité tous les consommateurs sénégalais ñu jël seen i
Man kay loolu nag laa la bëggoon laaj aussi, parce que nag, mais ana consommateurs yi, ana parents d'élèves yooyu par exemple, ana ñuy jëfandikoo garab, nit ñi tamit, ah nit nag day neex a jàppale nag.
Day neex a jàppale.
Mais benn nit kese di wax, bu yàggee sax nit ñi ils peuvent mettre en doute li ngay wax, nga baal ma, c'est-à-dire ñoom ñi koy dund nag vraiment, ah quand même bu leen Dem nga fayal sa doom, yokkute bi appliqué wuñ ko, mais ngeen organiser wu pacifiquement bien sûr, les parents ngeen taxaw.
Man du ma wax. Les frais Les commissions frais portuaires.
dénoncer l'école.
Mais bi ñu defee grève bi wax la même chose qu'on avait fait lors des concertations nationales, commission portuaire nekk. Mais nee naa leen kon lu ñu doon liggéey ñun la ba lan mooy njeexital bi? Quelle est l'application sur le terrain? Ba tey le problème demeure. Loolu yëpp bu ñu koy liggéey, population bi am ci engouement, ñun ñu ciy dem à fond, kenn fayuñu. Bu ñu ko produire, bëgg nañ mu am ay résultats parce que c'était consensuel. Mais à la kuliyal soble moom mooy bayre boo xam ne bayre bukki la yor. Tey jii boo ko dugaloon si camion sax, boo ko bâché wul forom bu ñu seen la.
Mais expliqué nañ ma nag du bayre bi kese de, réalité la. Xam nga fii comme ay këri njaboot lañ yor, léeg-léeg soble bi dafay may yëf yi gën a yaatu daal. Boo war a amee 2 kilo yi ndawal, bu dee kilo nga am, soble bi daal di yaatal mbir yi.
Mais léegi dinaa la ko yëgal.
Ñoom Ablaye Diop ku ne mën a soos.
Am fi mu nekk nii nag, marché bi nga xam ne dara nekkatu fi. Waruloon a am. Te bu xasee ba am, pour que dara nekk fi, Assane. Bugguma sax wax parce que am na wax yoo xam ne boo ko defee ci information commerciale, day tax gars yi ne mukk kon yëf yi dootul wàññeeku.
Kon de jarut a wax.
Mais entonnoir la nekk fi mu nekk. Entonnoir nag lu ci ñëw day dem.
Mais daal producteurs yi war nañoo xam ne saa yi lu la waay wàll ëppale la ca de. Gis nga bu lii dakkul danañ ànd, ñaanuma ko Yàlla nag, parce que li gën mooy le consommer local là bien sûr, ak luy jàppale baykat yi fii, waaye nañu yërëm askan wi, waaw.
D'autant plus que askan wi daf leen jox engrais subventionné. Waay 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 waay, li la gouvernement di jàppale, delloo ko askan wi.
Ñoog tey fanke yi yem tabaski gi nga financé tey fanke yi subventionné. Ah ñu ñëw, c'est-à-dire réew mi daal doy na waar ci boo waxee ñu ne moo gouvernement bi la àndal, saa yu ko waxul dëgg wax safaan wa. Dama ne ñun suñu bopp ñoo yërëmanteetul suñu biir.
Man de Assane, bu baaxee rek mën a baax na, bu bonee mën a bon na.
Jeex na tàkk de, mooy fulla de, ku dee ak sa bàmmeel kenn du la fa wétali.
Kenn du, waaw.
Nit ñi yërëmunu consommateurs yi, jaaykat yenn yi yërëmun leen, bénéfice bi dafa yaatu.
Rafetlu naa concertation yi li ci génn. Loo xam ne ñu ngi ko commencé appliquer. Maanaam oto yi nga xam ne jox nañ ko région et département, oto yu bees pour. Ak 1000 volontaires de la consommation yi nga xam ne formé nañ 236 yoo xam ne boo demee fi mu nekk nii ci région yi wala département yi da nga leen ci fekk, ak 400 yoo xam ne ñu ngi ci région yi.
Pour le contrôle.
Waaw, ñooñu itam nañu leen sentir vraiment sur le terrain.
Oui.
Waaw, surtout pour les denrées de première nécessité, et c'est important parce que waaye jëfandiku yi vraiment dañ koy jëfandiku chaque jour, te bëgg nañ vraiment ñu sentir seen présence.
Très bien, jërëjëf, jërëjëf Momath.
C'est moi qui vous remercie.
Merci encore une fois Momath Cissé, vice-président ASCOSEN, ñu koy gërëm bu baax, ak Bamba Ndaw, directeur commerce intérieur, ak Alaaji Abdoulaye Diop mi ne woon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Mohamed Ali Mouba. Ñu yendu ak jàmm.